Kii mooy Abi Sène.
Waaw.
Waaw, moom la ñu teg pompe ci loxoom. Ci pencam Ndiobène Payène.
Waaw.
Fi ngeen di gis nag mooy pencam Ndiobène Payène. Gis nga lële mooy teen bi nga xam ne fii la ñu monté racole bi pour jigéen ñi di root, ndax forage bi dafa am problème. Kon gis ngeen teen baa ngoongu, fii la ñu koy defee, fi la ñuy roote. Teen yi gis nga depuis yàgg nañ koo tabax, gis nga mu ngi commencé toj, mais ñàkk pexe rek. Gis nga ni mu mel, mais ku amul ndey namp maam. Gis nga ni mu mel, commencé am ay fissure yu garaaw sax. Paan ñaata ngeen di jaay? Loolu rek lañ lay laaj, maire Nioro.
Paan dërëm rek laay jaay, bu dee ñi fi dëkk, ñi fi dëkkut paan ñaar dërëm.
Waaw, mais ndox mi lan a tax temps yëpp ndox amut?
Ah, xanaa forage bi tëj moo tax ndox amul.
Kañ la forage bi tëj boobu ba léegi ngeen am problème mu ndox?
Forage bi kañ ba mu tëjee ak léegi am na ëpp na weer.
Ah.
Waaw, fii mu ne noo ngi ci ñàkk ak ndox gu métti, sonn nanu moom. Ndax xam nga ne bu dut kon ñàkk ak ndox gi ba léegi man maa nga toog sama kër, waaye fii mu ne bu ñuy root du ma mën a toog, maa nga ca kër, maa ngi fii toog fajar teel ma ñëw dëj fii rek, gis nga fi la ñu ma yóbbu ndékki sax.
Mais léegi nag Fii nga xam ne maanaam yéen fexe ngeen bu am ab racole, est-ce que racole kii pompe bi, est-ce que amal na leen njëriñ yéen waa Ndiobène?
Ah, fii laay ndékkee kay. Amal na nu njëriñ kay, nde bu nu amal toon njëriñ nu nekk ci coono bu métti, danoo nga doon dem ba Ndiireen, dem ba ci la di fa rooti, waaye fii mu ne wax dëgg amal na nu njëriñ, ndax xam nga ne ñëw ci sa biir ab it toog root ba fee sax moo gën di dem ba ci la wala ngay dem ba Ndiireen.
Waaw, say li tax mu root Malick di fee nekkul woon.
Ñu ngi fii Ndiobène Payène.
Sooda Ngom toog.
Gis ngeen problème ndox yi ñu am, nit ñaa ngi dem màggal, mais gis nga problème mu ndox, kenn amut ndox. Waaw, Adama Faye, ñu ngi fii ci pencam Ndiobène Payène, lan ngay wax ci ndox mu manqué mi?
Ndox mi day mu toll nii, gis nga problème yi, dañuy duy sax, dañuy duy boo xaayal fii mu toll nii. Kenn ku ne am juróom bidon mbaa du ko mot, courant coupé, ñu dem toogaat dug di génn pour ñu am ndox, problème lay doon. Gis nga ko fii mu toll nii, nit ñaa ngi dem magal mais mënuñoo am ndox. Mënuñoo am.
Mën leen a dem magal.
Fajar ba léegi ñu ngi fi di jëntim ndox, partant courant dem, ñu toog di xaar courant.
Waaw, merci waay.
Daa bari.
Day dem ak a ñëw. Courant bi day dem ak a ñëw. Demoon na léegi ñëwaat. Café.
Waaw. Waaw, ana ndox mi?
Day ñëw ak a dem.
Lu tax yaa si ndox mi di dem ak a ñëw?
Ah, courant bi mooy coupé.
Ah.
Courant bi mooy coupé.
Léegi bu coupé nag?
Day dem ak day coupé di ñëwaat, coupé di ñëwaat.
Kon bu coupé ndox mi du ñëw.
Ndox déedéet, ndox mi du ñëw su coupé.
Yëkkati naa ko.
Ma ne la ba jëkkëram dikkee ba tey ku ko toggal mooy togg muy leen.
Dara.
Ah, su Camara de ko xanaa daa bëgg a dugg. Yaa ngi muuru de, mu ngi lay caméra ya.
Ñaawaayam bi.
Sëñ Moussa Ba xool ko gerte moom ah.
Na tourné nii. Waa tourné na.
Nii lay.